Dana def loolu.
Des fois ci marché bi laa lay romb.
Gis nga marché bi naa fa oo naa te fay jóob ci magasin yi, musuma amaa kenn problème, kenn musuma wax lu ma metti, barki Alquran.
Daal gars yi nañu waajal.
Billaay, nañ waajal bu Oui, te tam maa ngi ñaan waa Kabada, est-ce que mun naa laa koppal tuuti ma gërëm leen?
Le retour de Faya. Non, loolu ci fin bi, sant ak gërëm ci fin bi.
Waaw, aussi Kabada naaɓe onon fof siga mboɗo mon salmina. Min komi Pulo Kabada. Eyyi, kewɓe noon ɓe ɗamini mi wona Pulo, komi Pulo, mbiɗo jeeya ɗo wiyete Sare Bocara, commune Tankon. On nanma onon fof mboɗo mon salmina. Ɓeɗo ne ko wajam Sadio Mané an ko hono boom Abdou Cissé e Younoussa Meta en, xam nga yo dëkkando Mayram en, Habi en, Habi Penda, xam nga bàyyi ma ke ñoom Ablaye Bana Lamine, xam nga Amadou Labo L'Enfant Noir, waaw waaw, ak kii ak kii.
Ndànk rek, ndànk rek, commando, ndànk rek, ndànk rek. Toogal nii.
Non.
Nañ jàkkaarloo après. Kii mooy?
Kii mooy Sadio Mané, sama doomu ndey.
Mbër la.
Waaw, non, du mbër moom.
Naa ni neex na de.
Waaw, lu ñuy liggéey, lu may liggéey rek lay liggéey quoi, lu may liggéey rek lay liggéey quoi. Loolu moo tax te borom baax la tam. Moom bu ma ñëwee ba léegi daanaka mu ngi sama wet rek, yaa ngi dégg. Waaw, waaye nag waa koñ bi moom, barki Alquran, aw ma seen
Booy, bul sant ko, bul gërëm ko, may ma ba ci fin bi di nga sant gërëm. Nañ ñëwaat ci la posé. Yow bokkoo ci ah. Lamb ji wërngal këpp, kaw ba suuf, kan moo fi dàq bëri?
Lamb ji ci kaw ba si suuf, pour man Balla Gaye.
Balla Gaye moo dàq bëri ci lamb ji.
Waaw. Waaw.
Limal ma juróomi mbër yi dàq bëri ci lamb ji, Balla Gaye ak kan?
Balla Gaye, am Modou Lo, nga am kii. Waa, ñetti laa joxagum. Ñaata nga ma laaj? Juróom. Ma ne Balla Gaye, Ama, Modou Lo. Après ma xool Siteu. Waaw, ma xool, da ngay def ndànk rek, c'est que bëgguma yàkkamte quoi. Waaw, Pape Thiam mën na Waaw.
bëre. Thiam numéro 2. Da nga koy boole ci juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
D'accord. Question suivante bi, rakk ji, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Mbër da nga war a pare lépp.
Waaw, da nga war a complet. Xam nga ñeent yi mooy complet mbër mi. Moo tax ma ne la ban moo ci solo. Question bi leer na, réponse bi leer na. Booy, j'aime ça, avance. Mbër bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ban combat nga dem stade seetaan ko wala nga toog jàkkaarloog télé bi ko marqué la ba mënoo ko fàtte?
Comme maanaam mu
Bi la gën a marqué ci làmb.
Bu ma gën a marqué ci làmb, maanaam bëre wala sa mbër mu am defet wala? Non, benn rek moo ma gën a marqué làmb la dëgër sam mbokk la. Waaye damay dem stade léegi wala damay toog ba man sam bopp sax daf may metti. Xam nga lu tax daf may metti? Waa Géejawaay warul bëree noonu, Yàlla mooy maye quoi. Défendre bu ëpp tam, xam nga, baax na ci, waaye am na défendre boo xam ne day yàq sa carrière, c'est que ñu bari dañ lay jépp.
Kan mooy sa comédien préféré?
Ñanko.
Ah, Ñanku Falamaareen.
Maa mandu be.
Mooy borom cent, non, jox ma kenn, jox ma kenn.
Ñanko, Ñanko, waaw, Ñanko.
Mooy sa comédien préféré.
Oui.
Mooy borom 100 francs.
Oui.
Lagaluñu loolu.
Non, Ñanko kay moom saa ma koy seet damay ree ba.
Moom moo lay daaj.
Billaay.
D'accord. Lan mooy sa coob, sa plat préféré lan la?
Man sama coob nag, normalement fii moom bari luñ koy togg mooy suppu kanja.
Suppu kanja mooy sa coob.
Waaw.
Kon daal, kon fans yi ak supporters yi, képp ku invité Faya, préparé ko.
Non, suppu kanja moom, en tout cas daal, añ bi moom lu mu mënta nekk, bu nekkee suppu kanja rek, suppu kanja yëpp moom c'est bon.
Série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk actuellement, ban mooy sa série préférée?
Sama série comme maanaam?
Série yi, maanaam yi fi jot a jaar, ay ñoom Pod et Marichou, ay ñoom Golden, ay ñoom Adja Nafi Dikkoon, ay ñoom Maîtresse d'un homme marié, yaa ngi may dégg, Wiri Wiri, Un café avec.
Non, man yooyu dunduma yooyu.
Ah, doo ko seetaan?
Damay man sax boo gisee ma seetaan, xamal ne gars yi dañoo ñëw sama nekk di seetaan.
Mais yow doo faral di seetaan série?
Daal football rek, lambu.
Football, lamb.
Boxe.
Jeex na. Question bi leer na, réponse bi leer na. Mbër, question bi ma lay posé, Géejawaay bokku ci. Ah, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Sénégal, fan moo ma gën a neex ci Sénégal? Man na xam nga bu ma waxut Géejawaay rek, wax naa lu ma neex, c'est que sama tànk guddul man Géejawaay.
Mais à part Géejawaay.
À part Géejawaay moom.
Moo la gën a neex ci Sénégal?
Non, comme lu ma la wax rek, Sénégal avant ngay wax fu la gën a neex, da nga fa dem. Man kay amul fu ma gën a neex lu dul Kabada, fu ma juddoo. Fu ma juddoo daal.
Loolooy réponse bi.
Waaw, sama fu ma juddoo daal mooy Kabada, mooy sama lépp.
Foo am Kabada moo la ko dàqal.
Kabada rek.
Deux.
Boo gisee ma ñëw fii di rente, Kabada la. Boo gisee tekki ma sama ngembu, Kabada la.
Question suivante bi, ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi, pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Canada.
Canada.
Oui.
Da ngay rêver dem Canada.
Waaw, bëgg naa ko.
Question suivante bi, instant bi may wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Man Man daal tabaxal sama dëkk hôpital ak juma, première juma, deuxième hôpital, troisième yoon.
Question suivante bi ba tey, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Fii lu ma fiy jëlee?
Benn baat, fekk am na looy gis ci réew mi loo xam ne neexu la te mënoo ci dara.
Lu ma si, man daal xam nga comme affaire góor jigéen yu ma dégg daal, loolu daal, loolu moom du dox sama réew moom.
Góor jigéen. Kon bu amoon benn baat da nga naan jëlee leen fi góor jigéen.
Waaw.
Benn baat.
Waaw.
Mbër mi, ba tey ci question réponse bi, nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Jour bu ma gën a neex ci àdduna.
Boo xam ne da nga kontaan, xol sedd ba nga yëg ko.
Jour boobu ma xool, man kay xanaa dem julli tabaski sama dëkk rek. Waaw.
Boo demee julli ji tabaski, da ngay Gis say mbokk.
sama dëkk, waaw. Waaw, damay kontaan dajee foo samay morom ñu ma géej a gis. Ma ñoo xamante ni sax gisuñu ma sax si télé nii lañ may seetaan wala clip nii, mooy loolu, bu dul loolu duñ ma mën a gis.
Bi nga juddoo ba tey ñi may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Jour bu sama yaay gaañu.
Jour bi sa mère génnee àdduna.
Waaw.
Moo la gën a metti ci àdduna.
Waaw.
Jour boobu nga yëg naqar boo xam ne mosoo ko yëg ci àdduna.
Oui, c'est que lu tax man sam papa dama commencé màgg mu wàññeeku. Waaw, aussi itam sam benn gannaaw bu ma doon jàppale moo taxoon sax ma wàññi si làmb ji. Moom bu mu wàññeeku ba léegi si laa arrêté. Xam nga toog naa fi quelque temps sax làmb ji sax dama ko woon ginnaaw. Kooku nag moo ma naroon dagal billet ma dem. Moom lu may def nii sax bugg ko. Demoon naa ba lijjante sama passeport. Jour bu ma fa jógee tàggatoo moom, jour bi dafa dellu si 2 heures du matin, dara jotu ko, mu daanu dee. Moom ma waroon boobu moom laa découragé. Toog naa fi au moins bu ma toogee marché ba di liggéey sax damay toog foofu di jooy si guddi gi. Ndalan daf ma ne bëgguma nga bëre, dama laa bëgg a yóbbu États-Unis. C'est que tey da ngaa bokk ci yaakaar yi. Yow rek laa gis sama raka boo xamante ne da ngaa am fulla ak fayda, ngay dem di ut di indi si kër gi. Léegi nag ku mu fa bàyyi mooy Samba Ba, kooku tam bu ma ko fàtte tey tey bu ma nee moom mooy sama papa, Samba Ba mooy sama papa, mooy sama lépp. C'est que gisuma yaay, gisuma papa, sama maam wàññeeku, sama ñaari maam yëpp wàññeeku neen. Waaye tam ba léegi Yàlla seetaanu ma quoi. C'est que tey tey boo ma gisee daal sama dara manqué wul daal.
Koy ñafe?
Maa ngi koy ñafe. C'est que comme lu ma la wax rek, xaw ma nii quoi. Góor moom da nga war a def yëfi góor.
Ñafe.
Ñafe, reyante di jàppale. May jàppale, man maa ngi ni sax di jàppale ay nit. Te aw ma dara.
Tuuti bi ngay am, tuuti bi ngay am, yaa ngi ci jàppale
Te gis naa fi ay borom milliard. Man tey bu ma amoon kër yu bari dama fiy dugg. Te xoolal situation lu mel ni kër yi di taax. Léegi damay dugg gale guddi ni sax may liggéey, ma simeeku sama tenue di leen jàppale naaj. Te ma gis xaalis tey lu tax ñun borom xaalis yi, borom xaalis yi la ñuy jàppale. Loolu bëgg naa koo xam. Borom xaalis.
Question la, question la.
Waaw, borom xaalis, borom xaalis lay jàppale. Tey lu tax mënuñoo dugg si kër baaliyaa bi, gaale yoo xamante ni seen doole dafa néew, ñu siy jox seen moo ne ñu jàppale. Laajal booy ni man lu ma am dama koy bokk si ñoom, te damay garde. Yaa ngi dégg, bu ma amoon moonin tey, kër yi, kër bu taa dama siy dugg jox la dara.
Xam naa ni foofu ngay jaarale rek. Benn instant damay faral di wax naan série di yem ci benn épisode. Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la. Mais xam naa du mujj tey. Tey dama ñëw gaale, gis nga gars yi relax comme ça, staff beeg ñëpp. Beneen yoon du ñàkk ma ne la mbër, tey salle musculation la ñuy dem. Ma couvrir sa entraînement. Filmer lépp, bu ñu paree ñu sampaat tegaat ko ci. Beneen jour ñu dem contact. Beneen jour bu combat bi taxawee, open press bi ñu ñëw gérer ko. Affaire yi noonu la fay demee, jàppal ne dama lay topp. Li ma indi woon ci question tey fii laa koy yemale, lan ngay tàggatoo?
Lu may tàggatoo daal, dina daal ñun yëpp nañ nekk benn, xam nga. Waaw, boo dekkee nit da nga koy yéenee jàmm, bu la tooñee tam da ngay muñ. C'est que boñ ak gémmiñ ñoo dëkk, te takkul ñuy mat muy boñ di mat di mat lamen quoi. Sama olof na leeru, c'est que Haalpulaar la. Moo taxoon ma ne la xaaral ma gërëm si Haalpulaar yi tuuti. Waaw, xam naa ne da nga yàkkamte. Te bu doon nekk tam bëgg naa nga may ma tuuti ma gërëm si Haalpulaar. Ok, mbiɗo salmina Kabaɗannaaɓe fof, alaa mo ngoppumi. Sadio Mané en, Yunusa en, muɗo ko hono Saydou, xam nga, Mariam en, Mariama, Habi, Penda, onon fof on calmini e Meta en. Kala mo jejjitmi ko ɗum, L'Enfant Noir, Ablaye Banana en, Lamine, xam nga, Amadou Labo. Alaa mo ngoppumi dal, Kabada fof mboɗo mon salmina. Aussi Samba Ba, hannde an woni ba mi yeeƴi.
A accani hay gooto, kamɓe fof.
Hay gooto. Pullo Fuladu, Pullo Kabada, Pullo Fuuta, Pullo fof. Alaa mo ngoppumi. C'est que Pullo hannde no foti waɗ ñafe quoi. Te Macky Sall e hoore maako tan, mbiɗo mo wiya Macky, a minen Pulaar no min cikkuno ni, wonaa no min keɓiri. C'est que miɗon cikkuno laamu ma, si a laamima minen Fulɓe a waɗan min to dow. Kono hannde ko minen Fulɓe ɓurɗa waɗde toro. C'est que minen hannde galleeji amen ɗe haydara, laamu ngu tina min haydara. Yes, te Macky mi sikkuno an Pullo si a laamima sa, minen Pulaar a wallan min. Min ko mi haal Pulaar laaɓɗo to, ko mi Pullo Kabada, Kabada haydara alaa toon. Moy sa ɗo ɓe
Hay laabi moƴƴi alaa toon.
Wona laawi, wona ndiyam, wona hôpital, neɗɗo mo si fawaama, koye saret mbatteɗa. A yiyan dañciɗo nder ladde sah.
Heɓa boobo nder ladde. En tant que wiya pullo ko.
Pas normal.
Te tant que ko wiya pullo ko ɗumanin. Est-ce que on no foti wonde?
Debbo tolno e dañde ɓiɗɗo.
Eyyi.
Ronka hay yaade hôpital.
Mbimami nder ladde ɓe janca ɓiɓɓe. Saren mbabba no wawi nawde neɗɗo ɗo e Dakar. Konson ko benn benn mbaam boo xamante ne maa ko dàkka dox. Dama koy wax si olof tam. Dama yaakaar ne day jàppale Haalpulaar, waaye ñun moom gisuñ lu mu ñu jàppale. C'est que ñun amuñu hôpital, amuñu ndox, amuñu yoon, amuñu dara. Yaa ngi dégg, man mi koo xamante ne ni salaire 50 000 lay am, moom lay jama jàppale samay waa gox, waa Kabada. Billahi, Macky, maa lay ñaan, yow da nga ñu war a jàppale, da nga ñu waroon jàppale. C'est dañ yaakaar da nga ñuy jàppale, waaye ñun instant bi dee nañu, sonn nañu. Te tey tey jii sax, buñ la naree jëlee fii, ñun Pul duñ ko bañ, c'est que ñun mooy loolu, ñaata at yaa ngi toog, haɗa jooɗi a waɗaani hay dara. Eyyi, sa nani message am moo noon. Ya salaam.
Dëkku kaw yi, dëkku kaw yi war nañ leen bàyyi, non, war nañ leen bàyyi xel bu baax.
Waaw, dëkk kaw yi ñun ñoo gën a sonn. C'est que tey boo duggee habillage bi fii nii, nuñ ko liggéeyee, xam nga, xam nga naka la ñu koy waxee sax, man xam nga jàng bi soriwul. Oto bu gudd boobu nuñ koy wax, après gars yi ñu ma déggaane reetaan ma sax. Ñaata million la si dugal?
Train express.
Waaw. Non, mënu ma koo tudd, lameen bi mënu koo tudd.
Mooy TER bi lay wax.
Yaa ngi dégg, TER bi, xam nga, gars yi nag bu leen ma kaañoo nag. Yaa ngi dégg. Tey loolu bu xaajoon ne dugg si àll bi jàppale ñu néew doole yi, est-ce que ñaan bi rek fan la ko yóbbu, da ko xam. Nguur boo ko yoree da ngay gëstu, bul xool lu la neex rek. Gis nga, est-ce que ku amul tubéy dina ñaw rido?
Ku amul tubéy, kooku talagul rido.
Ku suurul añ dana denc njogonal. Sa waay.
Ku añul ba suur, du desal njogonal.
Avant ngay def li ngay def di financer nii, jàppale ñu. Ñun yëpp dañuy dee bàyyi ko fii nii. Alal du dara. Alal bi nag nañ ko jéemal liggéey, ñu jàppale si. Xoolal ndaw yi yu bëri ñu ngi fii liggéeyuñu. Moo si gën a métti.
Chômage bi bari na lool.
Gis nga, boo gisee agression bi bari fii sax, booy dañoo amul fu ñu jàpp.
Te yow xam nga ci dara, yow fee nga nekk, agression bi des fois.
Te mosuma amaani nit da ngay dund lu la gënalul. Buñ sañoon tey duñ laal alal jàmbur, waaye booy liggéeyuñu, te instant bi nii dematuñu fen. Xam nga war a toog, nga war a jàppale sa yaay. Yow amoo looy joobee, wala boo foraatoo métier ñu jëlee la foofu. Joxuñ la usine fooy liggéey, nooy def? Da ngay jël sa jaasi taxaw.
Fekk gënul leen.
Gis nga, te gënalul leen. Tey tey boo amee ay famille nga war leen jàppale, lekk bi sa problème la. Te yaa ngi gis borom millions yi jàppale wuñ kenn. Nooy def? Boo gisee borom xaalis la ñuy songu. Man de kenn du ma songu, c'est que awma dara.
Mais ñan ngay woo yow pour ñu jàppale la bu combat yi taxawee?
Man combat bu taxawee, instant bi xamal lu tax man damaa sonn si woote bi, dañ lay xamal duñ la jàppale.
Waaw, mais waxal rek, bu ko defee ëllëg si biir bu Faaya tolloo ci benn niveau bu téye làmb ji, du ñu am lay ne Faaya mosul ñëw seet si ma ne ma jàppale ma. Mais yow mën nga toog jàkkaarloo ak ñoom ne leen diw ak diw ak diw jàppale leen ma samay combat, combat mbër bu ndaw dafa metti.
Man kay fii moom Nini Diallo rek lañ fi am koo xam ne ku ñu war a jàppale. Nini Diallo mii nii, këram baa ngi nii, maa koy garder sax. Yaa ngi dégg?
Day jàpp ci combat yi.
Non, man combat moom mosul maa jàppale si combat. Te yooni naa Ron moom aw ma fayam. Ron, koo xamante Ron Canal. Sama combat bi lu ñu ci fere sax mënu ma laa wax ne lii la, damaa mujjee rus sax. Ba léegi nii maa ngi am boor. Nii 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 sama ménagère mu ngi ma topp si boor. Barke Alquran. Te man maay ñafe liggéey fay ko. Man bugguma ku ma yab. Sama ménagère maa ngi ko yoreel boor ba léegi nii, chaque jour mu ngi woote téléphone, mu ne ko gan gi teeyal. Man damaa njaboot, c'est que dañ maa yaakaar, maa jàppale ñu néew doole. Foog nga def ndànk. Yaa ngi dégg? Waaw, noonu la fay demee. Waaye nag damaa ñaan bu ma amee combat, képp ku dëkk Géejawaay koo xamante ni tane nga, jàppale mbër. C'est que lu ma fi liggéey, ñu bari liggéeyuñ ko fii, maa ngi fii di leen aar. Mun nañ maa dor bal ma dee. Chaque jour ma taxaw si mbedd yi, te am na gaale yoo xamante ni mooy loolu, dañ si war a jàpp. Waroon naa dépassé bi sey na, te waroon naa defal sama xoolal kat-kat bu tooy xeeb di jàppale samay booy.
Mais yaa ngi ci yoon bi.
Waaye Yàlla baax na.
Jàpp tew bàyyi.
Non, du ma bàyyi. Xam nga lu tax du ma bàyyi? Barki Alquran du ma bàyyi. Xam nga lu tax may reyante? Nee naa la waa Kabada ak sama booy koñ bi maa fi booy sax dama leen di fekk grand place léegi, bu ma amoon 500 000 sax yëkkati jox leen ko, man leen jàpp leen ci dara. Dañuy toog ba beneen heure bi, mën naa wax ne mën naa ñoom ñooy garder. Te defuñu dara. Est-ce que buñ doon liggéey dañuy toog ba 3 heures du matin? Bu ñu amoon job bu baax di tëdd fu nooy, duñ toog ba, waaye xalaat yu métti. Te maa ngi ñaanal Yàlla ñëpp, képp koo xam ne li nga bëgg ak lu gën si yow, yéena na ko Yàlla may. Yow tam maa lay gërëm bu baax a baax, aw ma sa fay, waaye bu soobee Yàlla da nga xam ne man may kan, aw ma dara nag, xaw ma dara, munu ma dara, Yàlla man, Yàlla bii di man, yal na ñu Yàlla jàppale. Yaa ngi dégg. Aussi am naa sama benn grand koo xamante ne grand Birane Diallo, Saare Diawnde, kooku tam mu ngi liggéey suñu dëkk bu baax, Kabada taxaw na si bu baax. Waaw, fàttewuma sama groupe bi tam, sama groupe ak groupe ñoom Sadio Mané yëpp, groupe yi yëpp daal, groupe Kabada, fàttewuma kenn. Aussi sama rakk bi tam mu ngi ma tafu Yunus fu ma def léegoo léegi sax, xam nga garde léegoo booy garde am na ñoo xam ne duñu la teg nit. Barki alquran, nit dalay romb sax, gardien dañ koo yab bu solo noonu sax, am na ñoo xam ne dañ koy kaañu mu tuuse ma trop, waaye ma ne Yàlla baax na, lu métti métti nañ gérer rek, Yàlla day ñëw, jour dina ñëw ñun la ñuy garder. Da ngay garder ba jour ñëw yow la ñuy garder. Sadio Mané mi kii mu ngi nii mu doon fecce mi léegi anamu ñoom kii ñoom l'enfant noir booy yëpp ñoo bokk benn équipe. Xam nga ñeneen ñi nekkuñu fii nii, ñoom Amal Labo, Ablaye Banana mi, xam nga ñeneen ak ñeneen sax, xam nga fàttewuma Kabada yëpp maa leen di onen fof mbiɗo moon salmina Saare Hamed Tankon, Saare Bokara Busankili, Saare Alkali Seno Bambadala, Sar Samba mbimi limmi an tan mi jumat Kabada dal Kabada. Ok, waaw, bu leen wax dara. Ok, maa leen yorel boor.
Rafet na. L'émission tire à sa fin, sama gars yi. Tey ñoo ngi woon fii ci Guédiawaye, ñëwoon seet si l'espoir de Tabara, en l'occurrence Faya, pensionnaire de l'écurie Walfadjri. Moom lañ ñëwoon seet si tey, séq ak moom waxtaan, di leen wax si sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mi ngi ñëw. Li muy def da koo gëm, da koo mën, mi ngi ci yoonam di ko ñafe. Kon mbër maa ngi waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Faya mi ngi nële. Nee na mbër yi mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen bu baax adversaire yi. Promoteurs yi, dama leen di lancer appel, de leen ñëw di ko seet si, di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëre, di wane boppam, parce que instant bi pare na, ay supporters am pare nañu, staff am pare nañu, xaaruñ njurul combat yi taxaw, ñu dem dugg ci làmb ji, yëngal ci kaw, mu matal ko ci suuf. Faya bu écurie Walfadjri moo nekkoon sama invité tey. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon. Ziar ziarat, jaa ngeen def sama gars yi.